Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Fa mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, ñun ak yéen sur Bprod Média ak Sunugal Buzz. Cheikh Soxna Fallou Fall, soxna fi nag, nee naa soxna fi réew mi la. Depuis dem, nouvelle bu metti, nouvelle bu naqari dal ci réew mi, rawatina ci monde làmb, di le promoteur de l'alternance, Serigne Modou Niang. Serigne Modou Niang nag, réew mi ñëpp xamoon nañu ko, waaye xam nañu digganteem ak soxna Fallou Fall, ci bëgg gum ko bëggoon, ci yëg gu mu ko yëgoon, ci fonk gu mu ko fonkoon. Nee naa loolu mosaan a jafe ci biir sax, boo jaaree ci soxna si, bëggee ko ci sëñ Modou, bu soxna si waxee ak moom nga am ko ni nga ko bëggee. Wax mën nañu wax ni que ren mooy 10e édition drapeau Soxna Fallou Fall. Loolu yombul, di ànd bu rafet, di ànd nawle, waaye di ànd gor. Kon mu nouvelle boobu amee dal ci askanu Sénégal, rawatina ci monde làmb, yoon la ñu seet Soxna Fallou Fall, waxtaan ak moom, mu wax ñu dëgg-dëgg nag kan moo nekkoon sëñ Modou. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di delloo nuyoo, di leen delloo ziar, di leen jaajëfal lu bare bare ci seen teewaay, di dolli di santati Yàlla rek, di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax nag ni am na nu tiis, tiis woo xam ni monde bi laa koy jaale, muy Serigne Modou Niang, di ko jaale Afrique, di ko jaale Sénégal, di ko jaale axlu làmb, di ko jaale manager yi, di ko jaale promoteur yi, di ko jaale ministre des sports, di ko jaale njabootam yëpp ak mbër yu ndaw yëpp. Tiis gi daal lañu am ci sëñ Modou, di sama càmmiñ, di sama xarit, di sama wëllëre. Maa ngi koy jaale àddina bi yëpp.
Kan moo doon sëñ Modou Niang?
Waa, sëñ Modou de nekk na nit koo xam ni nekk na ci àdduna ba jóge fi, ñi ko xam bariwul, ndax nekkoon na nit ku discret, nit ku simple, nit ku fonk doomu aadama, nit ku am kóllëre, nit ku fonk nitam, nit ku mën nitam, nit ku daan yëngu ci social, nit ku am diine, nit ku am lislaam, nit ku bëggoon sëñ Touba, bëgg sëñ Fallou, nit koo xam ne lum la wax ren ba déwén ba daaw du mës a deñ. Kooku mooy sëñ Modou, ku am yërmande, ku yërëm jigéen, ku yërëm ndaw ñi, ku jàppale askanu réew bi yëpp, maanaam àddina bi yëpp, ku nekk am na ci yow jàppale, ndax tey su jàppalee sa rakk wala mu jàppale sa jarbaat ci làmb ji, yow mi nekk Europe ak foo munti ne, mel na ni jàppale na la. Te ku jàppale suñu ndaw yi réew yi rek, jàppale nga àddina yëpp. Kooku mooy sëñ Modou.
Sa kóllëre ak moom wala seen xamante ci naka la sababu?
Waa, sëñ Modou Niang, Yàlla daa dogal ñu xamante ci social, maanaam ci mbëri ndaw yi, ndax tamit ñun dañoo njaboote ay mbër, macha Allah. Buñ daan ñëw, ku nekk daf ma daan wax ni ñii nekk nañ ci écurie ay un an, 2 ans, mosuñu bëri. Man nag bés ma gis jëmmi sëñ Modou, ñeme ko nag, ma volontaire dem këram, te xamuma, xawma ko. Xam nga baax rek fa la fekk baax. Bi ma ñëwee, mu dalal ma, recevoir ma, ne ma de bu doon bu ma xamoon ni de danga ma yittewoo, soo ma woon sax man ma déplacé wu ñëw wuy si la. Duma ko fàtte, maa ngi yóbbu ñetti oto, yóbbaale 21 mbër, ñu xaar ma ci biti. Ma ne ko man de sama njaboot gii de dañoo yàgg di ci écurie te mosuñoo bëre.
Ma bëggoon nag ñu avancer, ndax koo ci wax danaan la dama bëgg a dimbali sama yaay, dama bëgg a dimbali samay famille, dama bëgg a avancer. Te nag ndaw bu bëggee liggéey am jom, soo ko jàppalee rek Yàlla dala ci bindal tuyaaba. Mu ne ma soxna si, jox ma seen tur. Mu bind ñoom ñëpp seen tur, tubaar fakàlla macha Allah. Ne ma ñoom ñëpp at bi dina bëre ñaari yoon ku nekk. Te nam ko waxee noonu la ko defee. Te mbër yooyu tey ay champion lañ, ñu ngi leen di tudd fu ne, ñu ngi yore seeni famille, uuf seeni njaboot, yor seen teraanga. Te lépp mu ngi jaare moom ci loxoom. Ci noonu la ñu xamante. Mu ne ma soxna si daal, man dama gis ci yow social, ndax tey mënoon ngaa nekk ci sa liggéey rek bañ a jàppale xale yi, te yaa ngi ñëw sama kër ay 11h ci guddi, ngay soxna ànd ak ñoo xam ni duñ say doom, duñ say njaboot. Mu ne ma geste boobu nga def, man daf ma marqué ba dama la téel sama bopp, def la sama jigéen, def la sama xarit. Suñu xameel nag ci lii la tàmbale.
Bi nga toogee yëg nouvelle boobu, sa première réaction lan?
Waa, bett na ma nag, ndax sëñ Modou moom nax na ma ba dem, bett na ma. Waaye nag ñun tamit ay sëriñ lañ, dañuy def ay ñaan. Bon, on n'est pas ordinaire, am na lu ñu Yàlla may. Waa, ay temps daan naa ko wax Souley sama rakk, ma ne ko sëñ Modou de gis naa ci moom tawatu yaram. Waaye nag sëñ Modou ku nekk xam na ni jàmbaar la, toujours foo ko fekk du onk, du jàmbaar, du jàmbat. Te day tawat sax ci ni ma ko gisee di ñëw ci làmb, maanaam borom jom la, nit ku am jom a ngi noonu. Waaye nag bi ma yëgee nouvelle bi, wax dëgg sama rakk wax ma ko, ah, nekkoon na loo xam ni daal jëlee na ma kaw lool sax, lool trop. Ndax sama jëmm ji, sëñ Modou daf ma féete foo xam ne ah sori na lool de, ci nekk sama confident, ci nekk sama xarit, ba pare yor qualité jikko yoo xam ne tey boo ko doon wër di nga dox ba sa dàll dagg nga soog koo gis.
Fidélité, loyauté.
Mën nitam, respecté nitam, fonk nitam. Yàlla dogalit si suñu liggéey ñu Yàlla boole ñu ci liggéey, ndax man sëriñ laa, mais nag dama am boutique yoo xam ne dañu yor produit. Tey su ma duggee tey ci làmb, Yàlla ak sëñ Modou la. Ndax moo ma ne soxna si, ma ne ko naam, mu ne man de dama laa bëgg a jàppale, ndax yow da ngay jàppale mbëri, yow it sa produit yi mën nga nekk sponsor. Dama ree, ma ne ko sëñ Modou, loolu nu mu nekkee, man làmb yi, man sëriñ laa nangam. Ñu waxtaanti, mu am ku ma booleel, kooku moo ma expliqué ni ñuy defaree bâche ak ni ñuy defee yëpp. Ma ñëw, mu yombalal ma lépp, tubaar fakala macha Allah. Foog naa ça fait 10 ans ñoo ngi liggéey. Ma ànd ak moom ci sponsor, ndax nit tamit soo ko bëggee jàppale danga koy fekk si ci li muy liggéey. Moom daf maa fekk si li may liggéey ci produit, man ma fekk si ko ci li muy liggéey ci wàllu làmb. Ñu àndati ànd bi gën a rafet. Sama liggéey ak moom musuma ci am lu ma naqari. Daf may taqal samay bâche comme ni mu waree. Produit yi am na visibilité macha Allah. Bu signature amee wala dara, dafay woo sama rakk bi Souleymane direct, ne ko suba am nañ signature wala gannaaw ëllëg. Maanaam daal sëñ Modou amee lu ma benn àq ci liggéey bi ñuy liggéey, amee lu ma benn àq. Man kay maa ko deseel njukkal. Bi ma yëgee lool nag, sama xel daw na fu sori, maanaam ba ñuy soog a xamante, ni ñu xamante ci xale ndaw yooyu ma ko yóbbuloon, te ndaw yooyu léegi li ay champion lañ. Liñ ci yéene woon Yàlla matale na ko, mu gunge leen ba nu yegg fa nu war a yegg. Sama xel dem ci liggéey bi ñu ànd, liggéey bu rafet bi. Sama xel dem ci fu ma tëll ci mbooloo, buñ ma nuyoo ba pare, sëñ Modou Niang lañ may njëkk a laaj. Lu ma jaaxal nag moom, ma waxtaanteeg moom, mu ne moom fu mu dem dañ ne ko naan waaye ana soxna na fi, mun leen mu ngi fi.
Man drapeau soxna na fi sëñ Modou rek laa koy déggee. Soxna dafa mel ni moom rek la ko nangu.
Waa, xam nga sëñ Modou yéenem ci man, ndeysaan, kenn mënu ko natt, ndax dafa ma daan tuddee drapeau. Benn bés mu woo ma ne ma soxna si, léegi at bu ne yow laay tijjee. Loolu buur lu ko gën a rëy, at bu ne man lay tijjee ci xol bu sedd guy. Bon nag bi ma yëgee loolu yii yëpp, sama xel dem na ci, ndax toog naa lu yàgg nag xalaat fi ma jaar ak moom yëpp ci teraanga, ci wax ju rafet. Sëñ Modou man musuma gis meram, musuma gis meram, musuma gis lu ko naqari. Loo ko wax mun la waaw baax na. Ba pare nag buur.
Nekkoon ku dumuyu àdduna. Man loolu jaaxaloon na ma ci moom lool. Dafa dumuyu woon àdduna. Doo dox ba dajeeg moom, doo ko dégg ci ay détails, doo ko dégg ci tontante. Fu ñuy bu amee ñuy coow sax day noppi jàpp ñàmburam. Waaye nag am naa lu ma naqari torop nag, ndax sama nit, sama càmmiñ, sama deret, sama complice, sama xarit moo fi jóge. Waaye nag dañuy dellu ci Yàlla suñu borom, ndax Yàlla fa la ñu jóge te fa la ñuy dellu, macha Allah.
Soxna Nafi.
Nag ñëpp ñàkk, foofu rek lañ dellusiwaat ci Yàlla.
Soxna Nafi dafa am coloré ci ànd. Man je me rappelle édition yi sëñ moo def ak yooyu lu ci bari, moo fekkul njëlbeen nga it fekk naa ci lu bari. Xam ne da nga daan togg ay añ, invité say nit, def ay car, ñu tekk fii cortège dem stade Iba Mar. Moom moo la daan gàttanul boppam moom personnellement, téye ci sa loxo nii ngeen jàppante yi ci kaw tribune bi. Tey valeur yooyu Soxna Nafi jikkoo, surtout muy kóllëre. Kóllëre, l'exemple est là. Man mi depuis 2013 laa la xam, man ëpp na 10 at.
Dëgg la, xam nga jamono ji dañoo manqué lu bare bare, moo tax léegi kenn xàmmeetul kenn. Ñu bari ñu ngi taxaw di laaj kan mooy suñu nit, kan la ñu war a wóolu, kan mooy suñu xarit. Parce que kóllëre bu njëkk suñu réew mi moom lañ daan doxal. Soo daan xam ne toujours da daan rafet rek, même bu la tooñee sax nga ni kii sama kóllëre la, naa rafetal. Ñun nag valeur boobu suñuy waajur dañu cee tàggat, maanaam nit koo xas a xam rek nay rafet, ngeen di rafetal seen kóllëre ba Yàlla def li mu namm. Kóllëre googu nag dafa ne ci ñun, yow tamit dafa ne ci yow, ndax ay ati at ñu ngi ànd. Moom tamit dafa ne ci moom. Xam nga nit ñu bokk jikko rek ñoo mën a ànd, waaye 1 ak 8 nuru na ànd nañu, waaye nuruñu ay alif.
Soxna Nafi du werante ci internet, du wax wax bu ñaaw ci internet, doo ko dégg mukk ñu wane son image ñu ne def na lu mu war ci def. Valeur yi Soxna Nafi di doxee tey ba mën a am ñu mel ni sëñ Modou.
Waa, xam nga lépp loo gis rek ci base la, maanaam éducation. Xam nga ñun tamit dañoo judd ci famille homme de tenue, maanaam ci famille tenue, ñu yar ñu, ñu jàng, dañoo jàng école nag, macha Allah. Ñu yar ñu fi ñu war a yare, ñuy jóg heure di tëdd heure, ñu gàttloo ñu suñu làmmiñ, gàttloo ñu suñu tànk, teg ñu ci yoon. Ba tax na bëgguñu amel kenn àq suñu àdduna, duñu dugg ci lu suñu yoon nekkul, duñu wax lu suñu yoon nekkul, bëgguñu tooñ ndax bëgguñu ku ñuy tooñ, ndax nit bu dul tooñ rek xamal ni kooku bëggul ku ko tooñ. Duñ dugg ci vie privée jàmm, ndax ku nekk am nga looy làq. Duñu lijjanti nit, ndax tamit lépp lu waay def rek digganteem ak Yàlla la, du yow mi yaa ko mën a corriger. Donc nag màndu dafa ëmb lépp, te boo bëggee ñu jox la cër, da ngay joxe cër. Te déjà ñun suñu liggéey buur, est-ce que ay waxantu xaj na ci? Liggéey boo xam ne guddeeg bëccëg yaa ngi ci di defar ay colis, yaa ngi seet fii, yaa ngi ci produit, yaa ngi ñaanal nit ñi, yaa ngi faj rab, yaa ngi faj jinne, est-ce que am nga temps wax? Man nag je parle peu, je travaille beaucoup. Man noonu laay liggéey.
Je parle peu, je travaille beaucoup. Soxna si, ku ne xam ne ni réew mi tey bu tollee fu toll nii, soxna Nafi Fall Fall éducatrice la, mooy yarkat la, parent la. Tey réew mi mu ngi jëm ci coow loo xam ni yaay yëpp tiit nañu. Soxna si yaay la ba noppi am ñu mën a waxal. Vidéo Sonko fi, vidéo Adji Sarr fi, ba mu jur xët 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 loo boo xam ni bu ñu moytulee ci jaamaar loola jëm. Soxna si amoon benn message bu muy lancé jëmale ko ci ndaw réew mi wala boog ci ñi ñu yilif pour que jàmm mën a am ci réew mi.
Xanaa ñaan Yàlla rek mu defal ñu jàmm suñu réew mi. Waaw, loolu rek laa am lu ma ci wax. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm daal ci réew mi.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci réew mi. Soxna si, ku ne xam na ni ñu ngi sa weeru sa waa ji Cheikh Mouhamadul Fadel. Man mii fekk naa la ba Touba. Soxna si mu ngi waaj màggal gi, astafurlaa, mu ngi koy waaj sax. Soxna si, nu muy dundee weer wi boog laa bëgg a wax.
Waa, xanaa di dellu di sant Yàlla rek, ndax fekkee rek ab cant la. Nit loo fekkee rek da nga war a wax alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla Yal na Yàlla dolli leeram sëñ Fallou. Ku nekk xam na nim ma def ak lim ma defal. Jaratul di expliquer. Waaye Kasu Rajab suñu Kasu Rajab la. Weer wi suñu weer la. Moo tax weer bi mu tombeek sama càmmiñ li bawoo fi. Ah, gën naa gëmati suñu ànd dëgg la. Ndax dañu mës a toog, ma ne ko: "Ah, sëñ Modou de, yow dafa am noo ma foo ma teg fu kawe foo tegul kenn." Mu ne ma: "Soxna si, man dama ànd ak yow ngir jëmmi sëñ Touba ak sëñ Fallou. Bon, weer bi bu fi bawoo rek, ah, ñu xam ne tamit lépp Yàlla wéral na ko ba mu wér ci kàddu ya mu waxoon." Waaye ñu ngi dolli di sant Yàlla bu baax it, di ñaan nit ñi it ñu tegu ci tali bi ci nànk, daw nànk ba bés ba Yàlla may ñu ñu yendu ca bés ba ci jàmm ak salaam. Lépp lu ci waay yéene it, Yàlla na ko sëñ Fallou matale ba mu mat sëkk.
Soxna fi lu muy tàggoo. Bi ñu annoncé combat Ama Baldé Modou Lô, mën naa wax nekk ay at la ci ginnaaw. Bokkoon nga sur les rares personnes yi taxawoon ni ah, dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla, du ma wax ci làmb, waaye combat bi gisuma ak amam. Soxna si, bi ñuy wax loolu, fan la ko tegoon? Ci xam-xam rek.
Waa, fi ñu ko teg ci xam-xam la. Ñun lépp lu ñuy def dañ koy saytu ci xam-xam ba noppi, ndax dañoo xool seen biddéew ñoom ñaar ñu bokk benn biddéew.
Modou Lo ak
Ama. Waaw, ñu bokk benn biddéew. Ñu xool ki ko tëggit, xool mbir mi, fanaanoo ko, saytu ko, ci la ñuy soog a wax loolu, ndax tamit ñun duñu tëb rek wax.
Ba nga koy wax moom neexul woon a dégg de.
Dañuy xool ba mu leer, neexul woon dégg moom. Waaye nag loolu la ñu gis, loolu la ñu wax, te bu ñu sañoon nag, wax dëgg Yàlla, képp ku taxawal bés rek Yàlla matale ko, ndax ñun ñëpp la ñu yéene jàmm. Waaye nag am na yoo xam ne buñ ko gisee tamit mu leer naa ñit fawit dañ koy wax.
Soxna si, léeg-léeg mu am lu mu gis loo xam ne man xam naa la. Bu dee sarax la, soxna see dem seeraas, jënd nag, jënd ceeb, jënd suukar, jënd nangam, dem géej saraxe, def li muy def, ñëw toog ne tekk, mel ni xamul lu xew, te du ko wax, du ko bàkkoo, du ko tiitaroo.
Waa, xam nga mbir yi du wax rek, jëf dafa gën wax te tane ko. Accident yi bi mu rangaloowee bari lool, man je préfère li may nar a wax accident dina am fii, dina am fële, ma saytu sarax ba ba gis ko, def ko, nit ñi am jàmm.
Kon accident yi naroon naa ëpp lii.
Naroon na romb nii, waaye nañ seetlu temps yi. Man maa jug jënd ëkk, def ca yama coy def, jàllale ko ci tali, def ay mbir, toog ne patt te duma wax. Man sama jikko nii laa mel. Li may nar a taxaw di wax lii dina am, lii dina am, di tiital nit ñi, man damay jóg avec mes propres moyens te Yàlla rek tax ma def ko ngir Sénégal am jàmm, ndax man sama réew laa am.
Est-ce que loolu war na sax ñaankatu Yàlla bu ni am nga benn engagement citoyen, lii dina tàkk, lii dina këpp, diw dana dee, diw dana nangam, est-ce que war
Ku nekk ak sa gis-gis. Man sama bopp laay wax, ndax man dama nekk nit koo xam ne lu may wax rek sama bopp rek laay wax. Waaye man daal sama gis-gis mooy en tant que yaay, en tant que sœur, man dama njaboote réew mi. Saa su ne géej laay nekk ba 3 heures du matin di saytu accident yi ba mu rangalee taxaw la na ci biir nag jarul wax, ndax tamit nañuy jiital Yàlla, ndax lu ci bari dañ naan lii ko waral, lii ko waral, waaye dañoo fàtte Yàlla mi ñu moom.
Waaw, jinne yeeg rab yeeg.
Lu am rek ñu ne lii la. Yàlla Yàlla mooy seet lu ko neex mu def ko.
Sacrifice yeeg lu ne la ñuy wax de.
Tey kum ci soxla woon ci ñun ñi toog dem nga.
Billaay Fall.
Waaye nag sarax day fanq, te je préfère li may nar a wax ma seet ba génnee sarax ba musu amul ku mus a taxaw ne soxna na fi laaj na ma ci dëkk bi sarax.
Wala kilifa nanga ma koy financé.
Waaw, kenn financé wu maa jël sama propre moyen, samay seet ak sama yi may dajale, ànd ak sama rakk bi wala ma yónnee ne leen couleur bii laa soxla, guddi gi laa koy def, def ko ngir Sénégal am jàmm ak salaam. Man noonu laay dundee te yàgg naa koo def nag. Te nag wutuma ci ñaanu kenn lu dul ñaanu Yàlla suñu borom ak askan gi tamit nekk ci jàmm rek laa ci wut.
Naka la ñuy def, soxna si, ba réew mi am jàmm? Defe naa ni man soxla nañ ko fi mu ne nii mooy apaisement ak la paix sociale.
Ni ñuy def ba réew mi am jàmm mooy sama gis-gis, ku nekk nag ak gis-gisam, ndax ku nekk am nga droit ne man nii laa gisee. Li ñuy jiital mooy nan dellusiwaat ci Yàlla, Loolu dafa xaw a manqué de. Nan delluwaat ci Yàlla. Nañu xalaat bàmmeel, tëraayu bàmmeel, oto, kër, or, vélo, deux roues, loo munti am ci àddina, fii nga koy bàyyi. Ay soxna, ay doom, fii nga leen di bàyyi. Kenn mësuta faatu bañ suul ko kat kaatam wala oram wala jabaram topp ko wala ay doomam topp ko. Dara du la topp, te portable bi gën a sës ci nit sax dañ koy joxe, keneen a koy téye di ci wuyu. Donc nan dellusiwaat ci Yàlla, nañ bàyyi liggéeyante bi. Léegi buur kenn amul jàmm. Booy añ ñu ngi lay liggéey, booy naan ataaya ñu ngi lay liggéey, booy nelaw ñu ngi lay yeew di la sëf. Léegi dañ lay gis nga dee yu bari nag ngay gis, na ma Yàlla jéggal ndax Yàlla rek moo xam. Dee yu bari waa léegi boo dundee 40 ans, semaine bu ne ñu liggéey la 10 liggéey, yooyu yëpp nga boole ko, mbaa di nga gudd fan. Léegi ku kii day liggéey kii, kii di liggéey kii, kii di liggéey kii, pourtant nag li ñuy liggéeyante tey suñ jëloon suñu kurus wéet ak suñu borom di tudd turu Yàlla yi, di ñaan Yàlla mu ubbil ñu buntu wërsëg, di ñaan Yàlla mu may ñu wér gi yaram, moo ëppoon solo. Te nañuy dellu nag di ñaan suñu borom. Dëgg la, sëriñ day def ñaan, d'accord naa ndax man sëriñ la, waaye nag nan dellusiwaat ci Yàlla di ko ñaan. Nañu indi xolu yërmande yi, nañu bàyyi xeexante bi. Léegi da ngay am as tuut nit xippi ci bëtam teg ci bëtam, te nag gis nga yàqante bi yëpp li ko waral buur soxor ak kiñaan. Ku jënd oto ñu ngi lay xeex, ku jënd xeex, ku jënd kër ñu ngi lay xeex. Te léegi day tàmbalee ci sa propre famille, ci say wee lay tàmbalee. Lii moo tax nag dëkk bi léegi jaxasoo. Nit booy wax da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Gis nga bu ñu mayante woon jàmm, ñu respecté julli ji, di wird turu Yàlla yi, suñu xol dana gën a toj. Ñu bàyyi liggéeyante waa buur, luy nit di dem di liggéey nit, demal wut ko ay sangat nga raxas sa yaram, dindi cat, dolli bayra, sa buntu ubbeeku. Mais yow da ngay toog doo am dara, loo am dem nga yóbbu liggéey nit, yàq kooku mu toog. Waaw, bu ñu liggéeyante ñun ñëpp suñu biir, kuy dem? Moo tax ana diw dee na, ana diw. Te léegi nag dafa am nag xam-xam bu doy waar, mooy vaudou bi ma lay wax. Léegi da ngay xibtal nit muy lekk suukar ba jabet. Wax laa la wax de, da ngay xibtal nit muy lekk suukar ba jabet. Am na liggéey yoo xam ci rein lañ koy sànni, nit ki day commencé di def dialyse, am problème mu rein ba faatu.
Insuffisance rénale.
Bon nag ngeen bëgg nag dëkk bi neex ak problème yi ak xeexante bi. Léegi koo wóolu mu war la. 20 boo am nit a ci teg bëtam. Li may conseillé nit ñi, na dellu ca Sénégal bu njëkk ba, na mu neexee woon. Kër goo dugg lekk, kër goo dugg naan, ñëpp yéenante jàmm. Bu njëkk dama daan gis sam maam jël ceeb def ko ci benn mbuus wala saako wala leket, ne la demal joxal ma diw, ma dem ba du yëg, ma Sàmba du yëg. Bu njëkk da nga daan am problème dugg ci néeg ñu lijjanti la ko, mais léegi ku la may 100 francs wëree la ko.
Takk rajo yi.
Ba pare nañu bàyyi àndu intérêt bi. Xaalis toj na réew mi. Léegi da ngay ànd ak nit topp ci ginnaaw mu defe ni bëgg nga ko, fekk xaalis ba nga fay wut. Buur, xaalis tax na nit ku jege nit jaay nit.
Dëgg la.
Defal ko liggéey boo xam ni mënatul dox ba giiru dundam.
Barke Cheikhul Khadim, dëgg la, dëgg la.
Yii nag buñ ko bàyyee tey ànd te Yàlla tax, te koo bëggul bàyyi ko, mais da ngay gis nit bañ la di ànd ak yow.
Wallaahi.
Nga nekk ci famille, biddéew yëpp duñu benn. Ñii dañuy judd ci famille yor biddéewu ndox, ñii biddéewu suuf, ñii safara, ñii leneen. Ki ci am wërsëg nag, mbokk mi wëlbatiku di gor dànkam pour mu diig.
Maase ak ñoom.
Ana Yàlla li mu def? Na delloo si xel yi, delloo si xol yi. Te nag dafa am de luñ fi fekkoon muy jox cër kilifa yi. Léegi manqué na de.
Waaw, dañu leen di saaga sax léegi de en direct.
Manqué na. Te am na ñoo xam ne boo leen tooñee mbala ngeen wax leen naka sudul noonu, balaa ngay faatu di nga torox alku ba teg ci sa bët.
Billaahi, barke Alxuraan.
Ndaw ñi nañu dellu respecté kilifa yi, jox cër kilifa yi, te xolub kiñaan bi ñu sempi ko teg ko fële. Lii nag bu nekkee ci réew, naka la nit ñi di amee jàmm?
Ba pare léegi waxante dëgg amul. Xam nga lan moo am? Raay mbelle.
Raayante bi ginnaaw.
Ànd jaayante, taqaliko, jëwante. Ba pare jigéen ñi léegi dañoo mayantewul jàmm. Jigéen boo wax mun la man aw ma soppee jigéen.
Ci góor ñi laa ëppee jàmm.
Ñu ngi ci liggéeyante bi, ñu ngi ci jëwante bi, ñu ngi ci xasante bi, ñu ngi ci ŋàññante bi. Kenn du takk or, kenn du solu. Waa avec ça buur, naka la nit ñi di amee jàmm? Fi ne boo toogee di añ sax fit ne tëf nga xalaat sa noon. Des fois nit day toog ñëw bindal ma liste noonam, dana mot presque 1000 personnes. Loolu yëpp ci ay noon ñu topp sa ginnaaw moo waral nag gàtt fan bi léegi. Ndax liggéey yooyu yëpp bu rangaloo sa biir yaram doo mën a wér. Ba pare dañuy tëj sa wërsëg. Da ngay gis ku am biddéew bu ànd ak wërsëg, biddéewu ndox, nit jóge fële fay biddéewam, lu mu amoon yëpp mu jaay ko dem ba amatul du ba du amati lu mu lekk. Nga gis nit muy dox ñu sànni ko korte boo xam ne tànk boobu moo ko yóbbu biir bàmmeel. Ba nag Sénégal nañ delloo si xel yi te ñu joxante cër te ñu bàyyi xeebante bi, te kenn ku ne li ko Yàlla may nañ ko ko bàyyee. Bu leen fàtte Yàlla de. Lal yi neex na, clim yi, ventilateur yi, lekk yi neex yi, ndawal li, xéewal gi, or yi, sañse gi. Waaye nag bu leen fàtte day yàgg-yàgg rek malaaka bi ñëw. Bàmmeel gis ngeen ni mu xatee, loo pata pata dinañ la naj ci biir. Guddi bàmmeel ak a ñàng, ak a doy waar. Man ku ñu denc guddi googu yëpp damay fanaani wérdi di la ñaanal wéetaay. Ñu jël suuf si teg ko sa kaw armel boo xam ne toll na fee ba fee. Ñoo ñëpp tëdd, nga tëdd ci ku daan tëdd ci lal bu nooy nepp taal kilimam. Te nag feeg yaa ngi nooy di dund di sañse du metti de, waaye bés bu malaaka bi ñëwee ba ñu rocc sa ruu mu jëm kaw, bu boobaa ngay rëccu lépp loo mës a def ci àdduna. Te nag am na def-def yoo xam des fois nga gis nit mu am ba mu yàgg mu jékki-jékki asaru ba jaaxal àdduna bi, ngeen jéggal ma ci kàddu. Fekk na dafa am lu mu mus a def ci ay nit, àq boobu moo ko dal mu gis ko ci àdduna. Maanaam li may tënk mooy am na yu bon yoo xam ne boo ko defee sa balaa ngaa dee danga ciy teg sa bët. Man des fois dinaa janoog nit xool ko ba mu yàgg ma woo ko ne ko diw defal sarax bi ak sarax bi, li la dal nii dafa am ñoo defoon lii ak lii ak lii, te ñu ngi may dégg ñu bari wax naa leen. Bon nag buur, lii moo tax àdduna bi jaxasoo. Man samay génn bariwul, samay sorti bariwul, ndax aw ma temps di wax n'importe quoi, te bëgguma dugg ci vie privée jàmbur, te aw ma jot, te bëgguma tooñ. Waaye ngir laay war a suuli na defaraat suñu réew mi ci suñu biir, te ñuy waxante dëgg, di def dëgg, te ànd ak Yàlla suñu borom.
Mu ngi noonu, du discours boo xam ni bett na kenn. Damay wax ni gaa ñi soxna Fall Fag la ñu gis, waaye sëtub yonent Yàlla Muhammad la, ndax shérif la, sëtu Maam Mariama Fall la, deretu Rasulillahi mooy daw ci yaramam. Donc nii rek la mën a waxee, mooy fàttali nit ñi seen diggante ak seen borom, fàttali nit ñi naka la ñu war a dundee ci biir société bi en tant que responsable. Li ma koy wax dëgg la ci man, di werante, bëggul bës, wutul ñu koy xuloole, wutul ñu koy waxal, wutul ñu yëkkati kotom. Mu nga ca la mu nekkoon daaw ak daaw jéej ak ren, mooy dimbali jaam Yàlla yi, jub jubal. Kon El Hadj, lii la ñu àndoon ak yéen, di leen ko fii cité Aliou Sow, àndoon ak soxna Fallou Fall moom Cheikh Mouhamadul Fadal, jaale ko soppem ba, xaritam ba, góoram ga, càmmiñam ba, Serigne Modou Niang, di ñaan Yàlla yaakaar gi mu amoon Cheikhul Khadim Yàlla ba mu tas, te gëm nañ du tas.
May dellu nag di jaale njabootu sëñ Modou Niang, di jaale do njaboot gi doomam yi, waaye di jaale soxnaam yi, ndax sama ànd tamit ak sëñ Modou, njabootam yeeg soxnaam yi dañ ci jàpp bu baax a baax. Di jaale Njaga Ñaa mi nga xam ne mooy léppam ak njaboot gi yëpp, di jaale waa Pikine, ndax sëñ Modou danoo bokk Pikine, di ko jaale soppeem yeeg xaritam yeeg ànd jàmmam yëpp, di masawu monde bi yëpp, di masawu Sénégal gi yëpp, di ko ñaanal Yàlla na suuf woyof ci kawam, te rafet nañ ci moom njort lool, ndax nekk na koo xam ne du dóor xale, du fitnaal jigéen, du métital nit. Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Wasalaam.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,